Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ay waay, le locataire du palais, le ridicule, le pathétique, le lâche, le traître Diomaye Faye, yaay comédien dëggantaan, yaay comédien dëggantaan. Sama gars yi, loi bi nga xam ne mooy article L29 ak L30, Diomaye Faye dafa demander une seconde lecture. Lan mooy seconde lecture? Mooy nañ ko seetaat, nañ ko càmbaraat, nañ ko saytuwaat. Mu demandé ko Assemblée nationale. Te lii yëpp, xam ngeen lu ko ci dugal? Dilatoire rek. Bëgg nañu ñu jege 6 mois élection yi, ñu ne léegi loi bi électorale bi kenn, code électoral bi kenn mënu ko laalati. Loolu la bëgg de, pour rek mu foog ne mën na bloquer Ousmane Sonko, alors que Ousmane Sonko est candidat éligible. Léegi Diomaye, xam nga ci ban optique la nekk? Optique gu defante ak patriote yi. Diomaye, ñoo la ëpp condition mentalement, ñoo la gën a taxaw physiquement, ñoo la gën a taxaw financièrement. Moom yaa ñu gën a taxaw, ndax yaa ngi ak sa caisse noire, ndax nangu woo ko ci wax. Waaye ñoo la ëpp endurance, ñoo la ëpp ngëm-ngëm, ñoo la gën a bëgg Sénégal, ñoo la ëpp détermination. Loolu def ko sa bopp, Diomaye. Assemblée nationale nag, heureusement bi mu ko saisiré, El Malick Ndiaye dafa convoqué tey le bureau après la plénière. Convoqué na le bureau bi nga xam ne moom moo war a xool loi bi, statuer ci balaa ñu koy indi plénière. Buñ ko yóbboo plénière ba pare, dañ ko war a adopté à 99 députés ñoo ko war a, les trois tiers ñoo ko war a adopté, muy 99 députés. Te loolu ñun dépassé nañ ko bi yàgg yàgg. Xam ngeen Diomaye li muy def nii mooy guddal jël, guddal jël, merloo waa Pastef. Waaye amuñu sa jot, Diomaye. Loi bi day jàll ci semaine bii, ñu évacuer ko. Tu auras 4 jours pour promulguer ko. Soo ko promulguer Assemblée nationale, le président va promulguer ça, te loi bi dootul dem Conseil constitutionnel, parce que benn recours amul. Recours ba nga xam ne ñële ñoo ko waroon def, dimbale la, nee nañ dimbalewuñ la. Diomaye, yaa waya di, yaa matadi. Actuellement ci defanteeg Ousmane Sonko nga nekk. Deuxième mandat ñoru la de. Dama ko yàgg wax ne deuxième mandat ñorul Diomaye. Xam nga lu la ñor? Disloquer le Pastef. Xam nga lu la ñor? Merloo waa Pastef. Xam nga lu la ñor? Tas Pastef. Ndax Ousmane Sonko aura bi mu am moom nga bëgg, te Yàlla du la ko ma samay, ndax danga soxor. Sa xol moo bon, ñuul. Sa kanam ni mu ñuulee, noonu la sa xol ñuulee. Diomaye, yow Sénégal bare nga fi, doo fi am dara. Tu seras le président le plus détesté après Macky Sall. Diomaye, yaa tuuti, yow yaa soxor, yow yaay mbaam, yaay jaam, yaay traître, yaay lâche, yaay hypocrite, comme ñi ànd ak yow, comme kii nga xam ne mooy Aljuma moom, traître boobu, jaam boobu nga xam ne dul rek lay def, dem toog. Moo tax Yàlla toroxal la. Gis nga na la Yàlla toroxalee woon ba nga taxawee di ko sosal, noonu la Yàlla toroxalee Aljuma, mu taxaw di fen, di sos. Yàlla toroxal ko ba mu gën a torox moom tamit. Connexion ba dem, lépp dem, live ba tëb. Waaw, parce que loolu ngeen mérité, parce que ay nit yu bon ngeen, yu yées. Moo tax Yàlla chaque jour moo leen di toroxal devant le monde entier nag la leen di toroxale. Aljuma bu taxawee naan waa ñoom ay responsable lañu, waruñu wanaat sur le terrain. Ousmane Sonko mi moom xeex bi, moom mi nga xam ne mooy ndeyu mbi liggéey, le gardien de la révolution, dafa wàccoon sur le terrain di xeex. Sooy bu doomam wàcc sur le terrain di xeex. Kon yow na dangaa jombale sa bopp xeex. Ousmane Sonko de jombalewu ko boppam, ndax li mu doon xeex ay droit am la, ay droit am la, inaliénable, loolu la doon xeex. Yow nag yaa waye di matadi toog. Te li ngeen ci jublu yépp nag mooy merloo waa Pastef, merloo famille victime yi, parce que li nga taxaw wax ko, yéefar bu ñaf xoonam sax du ko wax, nit ku bon sax du ko wax. Yow yaa taxaw wax loolu, yow yaa yées. Yow Aljuma, yow yéefar moo la gën, yéefar moo la tane, daal lu yéefar moo la gën, gën lu taq ci sa xeet, gën lu taq ci yow, parce que da nga yées, da nga bon. Parce que taxaw naan waaw yow da xale yi dee, da nga ko minimiser, xale yi dee da nga ko tuutil, xale yi dee da nga foog ne ñoom kon daal ñoom ñoo amoon droit dee, yow amoo droit dee. Yow ba nga deewee yàgg na, ndax amoo xolu jullit. Yow ba nga deewee dafa yàgg, ndax tu es honni, tu es détesté et tu es détestable aussi. Kan moo tax ngeen di def liggéey bu salte bi? Diomaye moo leen sant le sale boulot bi ngeen di def, parce que bëgg na le peuple se retourne contre Ousmane Sonko. Loolu nag ku ndeyam ku ko nar a def, ndayu ndeyam ak ndayu ndayu ndeyam juddooguñu. Loolu lañ bëgg ngeen def ko ci seen bopp bi. Diomaye, yaa wayadi, yaa matadi. Yow loi bi nga dugal du tere deuxième lecture bi nga demandé, dañ la koy defal ba mu neex. Xoolal, am nga ci droit, yaay président de la République, waaye l'Assemblée est autonome, l'Assemblée est autonome, bien que tu sois le président de la République. Assemblée bi nag, li mu war a def dina ko def, ndax commission bi tey lay réunir, tey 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 ci tey ci tey jii lay réunir. Suba la samedi ak dimanche, lundi ñu dem plénière. Bu ñu demee plénière bi, war na ne lépp dëgg la. Diomaye, jàmm dootoo ko am. Te kaay ma wax la, Ousmane Sonko ay nitam duñ la bloqué de. Lépp lu indi assemblée, bu dee askan bi lay te luy ñoŋal askan bi la, dañ koy voté ba mu neex. Loi boo indi assemblée, bu dee lu arrangé askan bi la, ñun nous sommes une majorité responsable, dañ koy voté. Te Ousmane Sonko du seetaan sax ay député am di def lu ñaaw loo xam ne day porter préjudice au Sénégalais, à un seul Sénégalais. Loolu Ousmane Sonko du ko seetaan. Te ñun sax on n'est pas prêt à le faire parce qu'on est une majorité responsable. Kon loolu ñun duñ ko def. Waaye Diomaye, dama laa bëgg a xamal ne leneen loo fa indi loo xam ne pour yow la ak sa xaj yooyu, dañuy bloqué ndeyam, kenn du ko voté.
Kenn du ko voté. Diomaye, nekkal nit. Yaa waya di, yaa mata di, yaa tuuti. Lépp pour lan? Bañ benn doomu aadama. Xam nga sa xarit boobu Mor Sarr nee na da nga ko waxoon ne ko ba nga nekkee xale da nga amoon xolu iñaan, da nga xam, da nga sentir que ne yow da nga soxor, da nga iñaan. Demal nga faju ji nag, tu as besoin d'un bon psychologue. Waxuma d'un psychologue kese de, d'un bon brave psychologue nga soxla, parce que sa iñaan gi ba da nga ko judduwaale, judduwaale gi nga ko judduwaale moo tax mënut a dem ci yow. Yow doo jullit, jegewoo jullit, yéefara la gën, ku dul yéefar moo la gën, atte moo la gën, juif moo la gën. Yow ma ne amoo daaray jullit, jegewoo sax jullit. Jomaay, di nga dee, ndax Ousmane Sonko heure boo xëyee di nga ko gis, heure boo xëyee di nga ko dégg, heure boo xëyee ñu koy scandé. Ma ne autorité ak notoriété doo ko mës a am biir Sénégal. Autorité sax amoo ko yow mi en tant que président de la République. Yow da ngaa waya di matadi, moo tax ngay def sa kuubaa yi, kuubaa yoo xam ne ñun ñoo yor suñu majorité. Ana ka doon taxaw di yuux la majorité diomayenne? Et où est cette majorité diomayenne? Où est cette majorité diomayenne bi nga xam ne moom lañ taxaw di la ko yuuxul biir, di la ko yuuxul ci sa meeting? Ma ne musoo am majorité. Majorité boo am, majorité Pastef la, te dinañ la won ne lépp luy dox Sénégal, Pastef a koy doxal, te mënoo ci dara nag. Jomaay, ma ne sàllool sóoratul muñ, sàllool sóoratul muñ te nga muñ, ndax nee nga nañ la muñ le. Yow yaa war a muñ ci sa bopp, ndax xam ne Ousmane mënoo ci moom lu toll ne tarfatal ay ni. Dalli Ousmane la gën, dalli Ousmane la gën a populaire, dalli Ousmane a gën lu taq ci yow ak sa xeet. Waaw, moo tax ngay ay deuxième lecture, deuxième kii. Yaa waya di, yaa matadi. Un président buy toog di kekkantoo, di teesante, di defante ak ay patriote, ñun ñoo la gën a dof, gën laa egg, gën laa maîtriser terrain bi, gën laa am santé mentale. Ma ne joxeel bagage yi, attanoo ko. Joxeel bagage yi, attanoo ko. Attanoo sax sa karaw bopp bay attan bagage yi. Joxeel bagage yi, attanoo ko. Jomaay, waya di, matadi moom nga def, tuutil sa bopp. Un président bi nga xam ne ñëpp tey ñi ngi xëy naan traître la, le monde entier te taxe de traître, te loolu da nga koy dégg ba ba ngay dee, mu lay topp, nekk ci sa curriculum. Ma ne yow boo paree ci sa mandat bi, kenn dootu la wóolu ba di la jël liggéey. Delluwaatal impôt et domaine, nga yëgara retrousser les chemises, les manches de ta chemise nag, nga jéem a liggéey. Dégg nga, foofu ngay dellu, parce que foofu mooy sa place. Xanaa nga sàcc alalu askan bi, caisse noire na Macky Sall defoon, naan dañ maa may léeg, dañ maa may laa, te boo ko sàccee dinañ la auditer, nga delloo ko. Waya di mat. May tu es un petit type nag, wallaay tu es un petit type, ndax ñun boo naree xeex ak ñun, billaay da ngay sonn. Te yow ndeysaan dama laa yërëm, ndax amoo santé mentale bu dëgër. Yow nan ngay nelawee guddi? Doo nelaw guddi de. Deretu martyr yi ci ngay féey. Ma ne ci deretu martyr yi ngay féey, seeni am ñooy ñëw taxaw ci say xefti ci fecc. Nelaw guddi dootoo ko def, sa njaboot dootuñu nelaw guddi, ndax traître jar na ko, ndax trahison jar na ko, ndax bëgg nguur jar na ko. Soxla woo deuxième mandat de. Pastef nga bëgg a déstabiliser, ndax dangaa kàcc say kàcc, taxaw ne waa Pastef dafa am crise, Pastef dafa lii, bu ngeen moytuwul seen parti bi dina lii, te loolu yëpp dara amu ci. Loolu nag moo tax nga bëgg mu am crise pour nga am dëgg, parce que yow am dëgg ci kaw nit jaral na la nga jaay sa ndey ak sa baay ak sa maam ak sa lépp loo amoon pour am dëgg. Bala maa dee ma naan waa man damaa dëgër bopp, damay matt mu dagg. Ñoo la gën a dëgër bopp, gën laa dëgër ay bëñ, te lu ñu matt mu dagg. Ñun duñu bàyyi, duñu dellu ginnaaw, tànki kanam lañu am. Ku ko weddi laaj ko suñu leader, ku ko weddi laaj ko Macky Sall. Waaw, ñun tànku kanam lañu am, amuñu tànku ginnaaw. Jomaay, da ngay defanteeg ñun, pareel. Waaye bala ngaa defanteeg ñun nag, dama lay conseiller, demal uti psychologue, demal uti psychiatre, demal uti ñoo xam ne dañ lay da ngay tëdd seen lal yooyu, ñu lay hypnotiser, nga génne lu bon di nekk sa xol bi ba pare. Sinon boo jàkkaarloog ñun, danañ la duma duma yoo xam ne dootoo ko nettali biir Sénégal. Waya di matadi di def dilatoire. Un président de la République boo xam ne ci téesante la dëkk, ñaa dañuy sargal Jomaay. Sargal ngeen traître, da ngeen di sargal Jomaay, sargal ngeen une personne sournoise, sargal ngeen une personne qui n'a aucune valeur, qui n'a pas de dignité, qui n'a pas d'éthique, qui n'a pas de déontologie. Da ngeen di sargal Jomaay, yéen a ngi sargal jaam, yéen a ngi sargal hypocrite, yéen a ngi sargal lâche, koo xam ne deful dara Sénégal. Sénégal musu koo ñor, Sénégal ñoru ko, bëggul intérêt dara Sénégal dox, moom boppam dong, ndax foog na ne moom rek mooy nit biir Sénégal. Jomaay moom foog na ne moom rek mooy nit biir Sénégal, moom rek moo am droit aux honneurs. Ma ne tu n'as aucun honneur, amoo honneur, amoo dignité, xamoo luy honneur, xamoo luy dignité. Dañuy jàkkaarloog yow nag, ñun duñu daw. Jomaay, da nga fas yéene def ak ñun, ñëwal jàkkaarloog ñun, def ak ñun, waaye wutal santé mentale bu dëgër. Nañu moytu nag nga xaru, nañu moytu nga xaru de, nañ lay contrôler, parce que tey sa gàcce gii, ci gàcce nga dëkk nag. Koo xam ne ba nga nekkee président ba pare, première année ba ba mu jàllee ba léegi, ci chaque jour nga xëy di dugg ci gàcce, di fee ci gàcce, di nelaw ci gàcce. Jomaay, dinañ la toroxal ba nga torox. Seydina Ousmane, ku ko bëgg a toroxal ñu toroxal la, ndax Seydina Ousmane mooy borom joxoñ bi. Joxoñ la nga falu, joxoñ sa morom mu falu. Waaw, joxoñ la nga falu, joxoñ sa morom mu falu. Kooku mooy borom Sénégal, kooku mooy borom légitimité populaire, kooku mooy ki gën a gën, ki Yàlla gërëm, kooku mooy l'éveilleur des consciences, le phénix qui renaît de ses cendres. Kooku mooy ki nga xam ne moo am légitimité populaire, kooku mooy ki nga xam ne moo am majorité législative, kooku mooy ki nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg, te mooy doxal Sénégal, te mooy soppi Sénégal. Seydina Ousmane, Maa ngi dégg nag ñu naan waa na génn Sénégal ba affaire yi. Ma ne ndegam ba Macky Sall nekkee fi yor armée ma 45 milliards daal moom la génn moom Sénégal. Seydina Ousmane Sonko demul, bougé wul, randuwul loolu.